Nga xamante ne ji dañu choisir GFM pour di ànd ak moom, tànn RFM pour di ànd ak moom, taamu Xalaas pour di ànd ak moom.
Tubarkal.
Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Tubarkal.
Am na solo.
Ma jaajëfal waa Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom it ay jàmbaar lañu ci réew mi.
Boobu ba léegi maa ngi waaj dem foofu wut fa ay verres yu bees.
Da nga amagul problème rek.
Am na ay problème sax.
Nee naa la promo, dañoo nekkoon ci promo.
Koor.
Koor.
Waaw.
Koor bi, waaw.
Xoole nga ba mu jeex.
Billaay.
Teg nañ promo.
Tëski.
Déedéet, kii fête indépendance.
Waaw.
Waaw, donc mooy boobu nag yàggul moom.
Boobu yàggul.
Le 10 lay am.
Kon dinaa woo ndaw si.
Te soreetuñ sax, ñoom dafa mel ni tijji neen fii benn léegi.
Ñi ngi Medina fii.
Medina bi.
Parce que yor naa sama ordonnance gille yi.
Ñi ngi Saint-Louis.
Gille yi gën a stylé laa bëgg, yu gën a Yu gën a rafet, waaw.
Yu gën a kii nii. Boo fa demee Jaañ, sa xol dina si yow demal Optique Vision Plus Sénégal.
Dinaa dem, dinaa dem.
Xam nga li ci gën a neex mooy gis ñu ko gën a yomb ay lunettes, ba noppi gën koo baaxle.
Jafe na.
Pour mu am ci réew mi dana jafe.
Tubar fakal.
Boutique yi nag ñi ngi fi. Ma jaajëfal également établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, mooy sa gàm yi, sa gars yi indi Nga xam ne moo di vite fait.
Sama gaañ. Yaa ji laa ji waxoon sa gaañee.
Sa gaañe, voilà, ñoom it ay jàmbaar lañu bu baax a baax, ndax seen gàm bi ñu indi te ñoom keroog laa dugg ci boutique, gis fa eau de javel vite fait.
Dégg nga loolu.
Xam nga loolu mooy dajal Sénégal.
Waaw.
Ci boutique. Gis eau de javel vite fait.
Est-ce que
Kooku noo ko moom.
Xam nga man boobu yëguma ko woon.
Boobu gars yi di woote préférence nationale.
Waaw.
Kay yow di nga jël vite fait rek.
Gis nga Jaañ, loo soxla ci réew mi ngir sa bien-être, ngir sa kër, ngir sa jàmm, duggal ci marché bi, laajteel vite fait.
Rek mbay.
Vite fait ngi ci frotté yi, vite fait ngi ci cuuraay yi, vite fait ngi ci cuuraay bant yi dàq yoo, vite fait ngi ci insecticide yi, vite fait ngi vite fait daal. Yàlla na seen jàmm yàgg rek.
Amiin.
Cuuraay baax na de, Njaay.
Ah.
Cuuraay baax na de. Ay day de.
Kon baax na.
Ah, Mamadou.
Des na beneen partenaire.
Nan dem.
Mooy gamme bi nga xam ne mooy dudun. Boobu moom gamme pour bébé la.
Boobu yitteel na ma defa nii.
Aha di.
Waaw, dama bëgg dem seeti jabar président. Sabr la.
77 150 17 17 mooy suñ numéro bi ñuy àndee ci xalaas. Xam nga yow fi
Njaay, Njaay, bu ma woo nag ma da nga ma ñu gunge de.
Fan?
Fee cybercriminalité.
Ah, comme koor gi jeex na, xëy na wuy ji dana yomb. Li metti kay mooy wuy ci weeru koor.
Doy na waar daal.
Mu ngi noonu daal.
Seetu bébé daal dara newu ci.
Fonique.
Waaw Ndiaye.
Numéro bi ñuy ànd ak ñoom ci xalaas mooy?
77 150 17 17.
Dégg naa jamono ji mala la ngi toj TikTok bi, waaye xalaas it mi ngi toj TikTok.
Mi ngi toj Mi ngi toj TikTok bi, am nañ page TikTok tamit.
Waaw.
Mu nekk boo demee tapé xalaas.l'officiel. Lépp luy am ci émission xalaas mi ngi foofu noonu, dinañ ko mën a jàpp.
Ba doomu fa dugal rek.
Non, du mën fa dugal. Yow dañ lay affiché rek.
Man dama di kilifa, xajuma ci.
Ndax lan doo fa dugg?
Non mais Ndiaye, temps yi malal mi ngi toj
Man dama am léegi page TikTok.
Yow
Gisoo ko ni mu leeree xanaa.
Club des sports laa ko tudd.
Gis naa ko wallaay.
Fa laay waxtaanee affaire sport yëpp.
Gis naa ci Modou Lo, gis naa ci
Macha Allah.
Ñëpp.
Bouba Ndour, gis naa ci Cheikh Tidiane, xam nga maa ngi lay topp.
Ñëpp laa siy dugg.
Diagne, j'étais à l'œil de.
Te tey Les deux.
Demande-moi lequel des deux.
Te tey dinaa waxtaanee Ada Fass Lac de Guiers.
Lamb.
Ci page bi. Ah, dinaa waxtaanee Atlético Madrid ak Barça. Ak Real bi qualifié. Dinaa ko faram fàcce ba mu leer foofu.
Ba gëm nga ne Arsenal ak Real dañuy football, xam nga.
Arsenal kay sant la Yàlla ndax Bukayo ñëw na.
Fa la problème bi nekk.
Ndax Bukayo ñëw na fi ne, yéen a ngi gun naanaat fu mu toll nii moom.
Waaw, baax na.
Waaw.
Diagne.
Waaw.
Ñu door xalaas yi.
Acca.
Xalaas yi tey moom ndéwéne lañ koy tuddee laay.
Bari fakal.
Li tax mooy bari na te yéeme. Xam nga maa ngi xalaas express. Benn waay bu waa police commissariat bu Rëbës jàpp.
Rëbës gi.
Waaw, ndax da doon mooy ñoo yor puus-puus yi di jaay ndawal.
Waaw.
Voilà, dañu njoxtu ne da caa rax ndawalu muus.
Sip mel mi.
Waaw, ndax dafa am kum jaay. Mu tàqar ñi. Gis ca ñaari seel.
Seeli muus.
Waaw, ba ñu muus. Léegi nag laaj bi mooy fu ba ñu muus yi jóge.
Lee.
Xam nga ba ñu muus ak ba ñu xar moom am na différence.
Ah, dëgg dëgg.
Waaye def faaw ñu lijjanti ba ñu muus yi ak ndawal lu mu.
Man de sama xar dama ko takkal jabar ci korite gi.
Sa Am xar.
Sama xar mi. Dama ko takkal jabar. Dama ko yar at ba mu ne pungal, mu wutal ko jabar jox ko ko ni ko bisimilah.
Stop Diagne.
Waaw.
Waaw.
Kii benn ambulant la boo xam ne. Ndeysaan, benn waaye ko def jëf ju ñaaw.
Ambulant mel mi.
Billaahi.
Ay, amul yërmande.
Gis nga réew mi da ngay xëy di wut loo am. Nit ñi di xëy di seet nuñ la toroxale. Te dañu fàtte ne Yàlla moo yorub jaam. Waa ji daal booru hôpital la dajek ambulant bi, booru hôpital la dajek waa ji. Mu nuyu ko, gëmloo ko ne fii la jóge, frère am moo faatu.
Laa xawla wala xawla.
Yi ambulant bi di jaay am yum ci waxaale. Valeur 18 000 suma juumul.
18 000, waaw.
Rey na ko de.
Ambulant bi ne ah, sama bamba maase na.
Waaw.
Comme kii ma soqee nii.
Ci bëccëg bi.
Fi ne moom lu ma for yóbbu, lu ma forul.
Waaw, ñibbi.
Noo koy waxee fan neex na.
Yóbbu ngéwal.
Neex na.
Waa la wax loolu.
Waa ji ne ko kañ dem sama oto, ñu dem ci oto bi, waa ji ubbi otoom, jël bagage yi teg ci kanam. Ne ko ndax am nga Wave? Waa ji ne ko waaw, mu ne ma jox ma sa téléphone ma
Moo scanner la.
Booy bi nee na mu ubbi téléphone bi jox ko, moom daal dégg na tiit. Waa ji ne ko baax na. Da ko wan ginnaaw, booy bi xool, ndekete yónneewu ko dara.
Ba pare mu dem ak bagage.
Billaahi. Moom nee na moom loru na, waaye day bañ keneen loruwaat. Déglu.
Marché ambulant la, daan sama doole, liggéey di yóbbu sama njaboot, di yóbbu sama kër. Wax dëgg fa Yàlla nag, may dox bi ma tollee côté Dantec, en face côté Petit Palais bi noonu, di dox di ñëw, benn borom oto woo ma. Bi ma wooyee juste rek taxaw buntu Dantec, woo ma, ma daw jéggi, daal di ñëw, mu génn dajeeg man, ne ma man de yii laa soxla, dama cee bëgg a yóbbu sama soxna. Commencé di ma profité, gaawal gaawal gaawal, dama am dese, maa ngi war a jëm ba Ndar. Wax dëgg fa Yàlla, bi ma waxee loolu nag, ma ne ko ah, mu ne waaw, ma ne ko ah, loolu doy na waar, sigil ndigaale. Léegi nag mi ngi wàcc dajeeg man, Yàlla dafa def sama seede, taximaan yi taxaw noonu sax, am na benn paa taximaan, chef de garage bi, mi ngi may séen, mi ngi may séen, waa ji sax moo wàcc dajeeg man, borom oto bi. Léegi bi ma ñëwee dajeeg moom, mu ne ma jaay ma, di tànn par ñaar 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 ñaar. Yàlla xam na ko, boobu maa ngi sonn, mu tànn valeur 18 250, du ma ko fàtte, ci kuy wër rek di ambulant nag. Ma ne ah, alhamdulilah, lii de bu ma ko jaayee moom, ma xool nu may wàccee pour dem kër ga, teel a dem ci njaboot gi. Kontaan nag, Yàlla mi ñuy tiim ak weeru koor wi ñu génn. Te waa ji bi mu ko defee ba pare, ne ma dama lay fay Wave. Ma ne ko waa, am naa Wave. Ma ànd ak moom ba ca oto bi, mu jël mbuus mi ma ko jaay teg ci kanamu oto bi, jël sama téléphone ne ma scanner. Waa ji bi ma ko joxee sama téléphone, mu teg affaire bi ne teint, ba affaire bi ne teint, mu ne ma ok, dina ñëw. Taal oto woon ma ginnaaw. Maa ngi jàkkaaroog oto bi nii muy dem. Ma toog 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 lu yàgg, affaire bi ñëwut. Ma ne ah, mu ne waaw, ma ne ah, kon de kii de dóor na ma. Waaw, dóor na ma, nax na ma, yóbbu na sama xaalis, yóbbu na sama bagage. Te automatiquement bi ma ko jaayee, maa ngi kontaan ne ah, wallaahi ma wàcc sax dem, teel a ñibbi, teel a fekk soxna si, ah, daan ne ah, teel naa soqeeku sax, dina neex. Waaw, waa ji noonu la ma def, yóbbu sama xaalis, yóbbu sama bagage, ndax ma. Léegi nag ma ne comme que def na ma ko, mën na koo def keneen, ma ne naa ñëw xalaas. Su ma ñëwee xalaas, ah, ma wax ko fa comme nax bii ñu ma nax, ñu bañ koo naxaat sama beneen morooma ambulant man ak képp koo xam ne yaa ngi daan sa doole, ñu moytu gaa yi bu baax a baax a baax, ndax ñi ngi dóoree lu ne. Ndax parce que ni mu ñëwee wax ak man ne ma damaa am dese, sama mag bu gaañu, nii la ma ko wax, sama mag. Xam nga loolu, ku leen damaa am dese sama mag, yow fàtte nga lépp, parce que dee gi mooy lépp. Waaw, ma jàpp li mu wax nag. Ndekete nag bi mu defee li muy def pare laa ne kii nax na ma, yóbbu na sama bagage, yóbbu na sama xaalis. Léegi nag man kuy jaayati wala ngay envoyé nit, nga bàyyi ba message bi ñëw ba nga gis ko, nga doog ne ko dem. Waaye nag man message ñëwut ne teet, ma jàpp daal dese bi ma wax loolu yëpp du ci am, ma bàyyi ko mu dem. Noonu la yóbboo sama xaalis, yóbbu samay bagage. Moom loolu nag li taxoon ma ñëw di ko leeral pour bàyyiloo nit ñi xel, pour en cas ëllëg nit ñi mën ko bàyyi xel.
Moo nag bu la Yàlla mayee ba nga am njëgu oto, ba am njëgu essence. Dëgg-dëgg nag xanaa war nga mën a bàyyi ambulant bi nag li mu am ak lëf lu tuuti.
Dëgg dëgg.
Ñi da nga am yërmande.
Ah déet, ndax xam nga nu mu amee oto ba.
Waaw, ak nu mu mënti amee oto bi moom moo tax ne marchand ambulant bi nga xam ne dafay góorgóorlu wut du mu jëndee vélo bu mu dawal.
Waaw, wax nga dëgg de. Jaañ, xam nga fii réew mi dañuy bàyyi ba dara xew.
Waaw.
Ñuy soog a jóg. Fii la ñu ñëw ci xalaas. Benn waay boo xam ne dafa ñëw ne dafa am benn waay bu àndut ak xelam. Nekk ci côté pompier. Moo toj pare-brise am.
Ñaari pare-brise.
Ñaari.
Kenn waxu ci dara.
Wallaay.
Keroog dimanche gis nañu beneen waay boo xam ne nee nañu àndut ak xelam. Un étudiant de surcroît. Taxaw ci tali Louga bi. Jël xeer sànni ci oto. Oto fa def soog ba ka ca nekkoon faatu.
Louga gi.
Mu defaat ko, amaat keneen ku mu faat, maanaam ñaari nit faat nañu ci circonstance.
Fan la ci boori Louga?
Ah, Louga la ñu wax ci route nationale numéro.
May dem àjjana, ma ñëw ba Kébémer ma jàdd.
Non, waa ji moom.
Waa ji Te.
ma nga ñu internet. Ma nga ñu internet léegi nag, xool ndax am par exemple nu ñu yoon di lijjantee ak moom, mais lu mu ci mën di doon daal. Nañu taxawu ñi nga xamante ne ji.
Seen xel ma dafa kii.
Ok.
Waaw, loolu c'est important.
Parce que ci nit ñi lañ bokk.
Surtout jigéen ñi.
Te waaw, surtout jigéen ñi. Te taxawu gi, Jaañ, mi ngi tàmbalee ci kër yi. Nit koo gis ci kër la jóge. Nit koo gis am nay mbokk. Mu wéram, mu wéradi. Mu baaxam, mu Donc nañu na taxawu gi tàmbalee ci kër yi.
bon. Dëgg la de. Téye leen ci biir kër yi.
Voilà, bu ku nekk defee li nga war góorgóorlu, mais bu la nit tëwee mënatoo ko yor, wala am nga kex say dëkk ak moom, wala àttanatoo ko, nga génne ko ci mbedd mi. Mais lu mu fa def, tu es responsable. Lu mu ko fa def, tu es responsable.
Indi nga beneen coow.
Jaañ. Coow a ngi.
Coow lu mu doon?
Coowal yàmba wala coowal kii?
Ah, ci coow fii nag, loo fi dégg mu garaaw rek lay fone ko fi indi.
Lay kay.
Temps yi damaa sippi. Kii daal benn waay la boo xam ne Jaañ.
Waaw.
Bëgg na ko ko dimbale trop. Waa ji nee na moom 22 ans la am.
Kooku gone la, 22 at képp.
Kese.
Fettagul ci nen.
Takk jabar boo xamante ne ji 19 ans la am.
Ah, kooku kii la, c'est le bëggee.
Couple très jeune.
Maa la wax loolu, Mbay.
Mais moom nag daa am problème.
Sama xel ñaaw na de.
Waaw.
Doom li ñaawal sa xel loolu la de. Moom nee na buy séq ak jabar ji, bu yàggee ba yàgg 30 secondes la.
Allahu akbar.
Te gis nga Jaañ, nañu moytu di waxal nit sikkam parce que da koy topp. Nee na benn jour dafa am baat bu ko jabar ji wax, dafa des ci xelam ba léegi. Daf ne ko, xaw ma lu mu ko waxati waay.
Def na ko.
Góor bi gaaw a daanu.
Góor bi gaaw a daanu.
Man kiiwuma.
Waxuma ci dara.
Ah, loolu de Mbay tubaarkal.
Léegi nag loolu dafa des ci bopp bi.
Da koy jouer psychologiquement.
C'est normal aussi. Jaañ, xanaa xamoo gàtt xel weesul ni divorcé nga naan ko la tax a divorcé. Muy góor di jigéen, góor bu divorcé, bàyyil mu dem. Jigéen bu divorcé, bàyyil mu dem. Parce que dana ci am loo xam ne duñ ko mën a wax. Et waa ji ci biiri waxam mi ngi expliquer, nee na même ci famem sax ñi mu bokkal, dañ koy topp ci looy xaar ci am doom, looy xaar ci am doom.
Nan ko bàyyi.
Moom mu leer ko ne moom.
Problème mu 30 secondes lam ba pare.
Waaw.
Wax problème mu doom.
Waaw, nee na moom.
Mais affaire bi mu ngi dox.
Waaw, effectivement.
Non, nee na mi ngi dox.
Mi ngi dox, waaw, mi ngi dox, mais loolu mooy problème.
Loolu mooy problème. Ba noppi Njaay mi ngi laajte sax, nee na ndax 30 secondes doom yooyu noonu mun na poser problème ci gaaw a am doomam ak ñàkk am.
Déedéet.
Déedéet.
Mu ne nañ ko
Bu dee mën yu ko wér na, mën na caa am doom même bu dee 30 secondes la. Ndax moom mën yu ko moom bu wéree am ferñeent yu baax ca biir. Moom lu mu gàtt gàtt gàtt, moom bu nee yurub ca biir, moom mbir mën na faa xew. Léegi kay dañuy seet 30 secondes yi nees koy def kay ba ñoddi ko ci 5 simili.
Waaw.
Ndaxte loolu moom mag ñi waroon ko mën moom. Am na yu fi ne yoo xam ne bu nga ko joxee xëy na bu tubaarkàlla bu ko jëfandikoo ah.
Mais am mën na am aussi benn explication.
Waaw.
C'est-à-dire que comme xale la, 22 ans. Bon.
22 ans, waaw.
Man nag du ma sexologue.
Waaw.
Sama xel mu gàtt lay demee.
Roppalaan militaire yaa ngi naaw de, 4 avril la ñuy waaj demal.
Comme 22 ans la am.
Waaw.
Peut-être muy xale.
Waaw, xale moo baax.
Waaw, mais nit ki loo xamagul mënoo ci exceller. Peut-être xëy na bu jëlee âge tuuti ak tuuti expérience, dina di mbëgg dina ko am.
Waaw te jabaru xale la am tamit, bu leen fàtte loolu.
Mu di ci
Waaw, moom laa la wax.
Daal nanu ko seet. Jox ko Jox ko ay reen mu naan ak ay garab.
Bala ñu koy seet. Jaañ bay.
Yóbbu ko ci sexologue Jeanne Joox.
Yow gis nga booy dem cybercriminalité, ay reen la fay yóbbu.
Ah, joxe reen moom yóbbul kenn ci criminalité moom.
Bàyyil ku ñëw ak soxlam nga ne ko naanali reen. Yow mel ne jaaykatu garabu.
Ku jox ay reen mu naan, am na ay reen yu fi ne yu baax di yëy petit, da ngay petit di la faral di yëy petit cola boo yeewoo à jeun. Petit cola le matin, petit cola le soir. Petit cola baax na si góor Mamadou. Billaahi, gis nga réew mi jeeg ji, gis nga ni mu toll. Góor gu fi dul yëy petit cola, billaahi dañ la fat fa yàllaaw.
Mais Mais il faut que ñu xool ndax après gars yi andi ko solution, ah, parce que moom sonn na fu mu toll nii.
Waaw, baax na. Non, dina am pexe.
Dafa bëgg a xam lan la, parce que xale bu ndaw 22 ans, affaire du durer 30 secondes.
Waaye yow Mun ko déglu ba noppi sox solution dina feeñ.
y a problème. Waaw.
Nañ ko déglu, maa la wax li da nga yëy petit cola ba dëgër bopp.
Maa nekk benn jeune am 22 ans, nekk ak suma jabar mu am 19 ans. May dund lu métti nag, affaire bu métti dal ma, mu jaaxal ma trop, bëggoon ku ma ci dimbale. 22 ans laa am, am jabar bu am 19 ans. Problème bi ma am nag mooy bu may se su may sex ak moom, li may sex ak moom du mot sa 30 secondes ma pare ci. Muy affaire bu ma métti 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 trop, dem ba jaaxal ma nag. Moom moo waxuma ci dara, man tamit waxuma ci dara, mais dafa am yeneen sew yu ci bëgg a dugg, suñu dëkkandoo yi ak sama ñi ma àndal, suma mbokk di ñëw commencé di ci commentaire, di wax wax yoo xam ne wax yi def dem ba commencé ma déranger man tamit. Su ma soxna mos na ma wax benn guddi, góor gu gaaw daana moom, loolu moom mooy loolu. Affaire bi day dem di ñëwaat ci suma xel mi, day daf may jaxase. Man bu may xalaat loolu daf may jaxase. Mais man yenn saa yi damay dem bu su bu ko xoolee nii, damay jël ci moom koo xam ne nit koo xam ne jàppul li mu doon wax dara. Moom pour man li ma nekk déranger wu ko. Mais suma mbokk yi di ñëw commencé di wax wax yoo xam ne kañ ngeen di am doom, kañ ngeen di am doom. Affaire bi jaaxal ma. Man tamit dafa am lu ma dugal si suma xel, li may nekk ak suma soxna du ma 30 secondes ma pare ci, ndax loolu mun na ma tere am doom tamit. Loolu moo nekk si suma xel mi. Beneen affaire bi mooy tamit fi ma nekk nii di liggéey, yenn saa yi def may lii, Yóbbu ci ay xalaat nekk ak ay jigéen, mais su ma demee ci jigéen ñooñu du ma mën a seq ak ñoom dara. Bu ma leen tiimee rek damay daanoon avant ma àgg seen kaw. Yenn saa yi damay gént sax di sëy ak nit ku ma xam ni damay gis nit miinanteeg yow. Yenn saa yi ma gént di sëy ak yow, muy affaire bi ma métti trop. Su ma jabar nag xale bu ndaw la, su ma neexee sama wax ci man la xamee góor, te maag moom bëriwul lu ñuy am problème, ñu ngi ci jàmm. Chaque jour damay wax ak moom, ñuy waxtaan di kaf di ree. Bu ma ko nekk ak moom sax duma am ak moom benn problème. Mais nit ñi ci boppam, waa suma famille, ñoom ci boppam ñoo ma sonal ci wax yoo xam ne kañ ngay am doom, kañ ngay am doom. Buñ ma waxee affaire yi daf ma yóbbu ci loo xam ne damay xalaat ni man li may sëy du mot 30 secondes sax, du mot benn une minute. Loolu tamit day mujj di ma jaxase, may xalaat. Waaj naa, seet naa fu ne fu ne fu ne fu ne, mais ba léegi gisuma dara. Instant bi moom ci yéen rek laa yaakaar, benn yaakaar laa am mooy waa Xalaas. Bëggoon naa ngeen jàppale ma, ngeen jàppale ma ndax ma am ku ma mën a jàppale ci lii. Affaire bu ma métti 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 instant bi daf ma yóbbu ci ay xalaat yoo xam ne man sax du ma mën a xam lu xew. Bëggoon naa ngeen jàppale ma ci loolu.
C'est un jeune couple. Ngir Yàlla, ku ci mën dara da nga ko ci jàppale te taxaw ko, parce que dafa soxla nag. Dafa soxla trop.
Yii ma lay wax, waxi mag ñi la tudd dëñ. Te waxi mag ñi la yoo xam ne scientifique yi nangu nanu ni wax la yu wér. Bu sàlloo di jël petit cola bu yeewoo à jeun, jënd ndiir. Ndiir.
Ndiir mel na.
Raxas ko bee mu set, di ko yëy. Dégg nga? Dégg nga, bu ko defee semaine, dina ñëw fii mu ni léegi jóge na ci 30 secondes, mi ngi ci une minute. Bu ko sàlloo weer, dina commencé jongante championnat Sénégal. Bu ko saxoo nag, day dem Ligue des champions. Maa la wax.
Ndiir fan la mën a amee ndiir?
Ndiir am na ci réew mi, xale dañ koy jaay takk 20.
Am na ñu xamul ndiir.
Da ngay wut, yow wutal ndiir nga def ko si TikTok bi, ñëpp gis ko. War nañ photo ndiir nit ne koy da koy góor da koy faral di lekk, loolu baax na.
Non, bu fekkente ne ndiir dafay faj lii ngay wax.
Waaw.
Jar nañu ne une maison à un arbre de ndiir.
Ah, man de wax naa la.
Jar na saxal de.
Loolu moom campagne la bu ñu war a dox.
Ndiir gi moom
Vraiment, bu fekkente ne ça peut régler la situation.
Góor ñi dañ koy faral di jëfandikoo.
Kër gu ne war nañ faa samp garabu ndiir.
Xam nga mag ñi yi ñu fi bàyyi dañ ko ñoo topp tubaab bi rek, topp ay effervescent wax yu kenn xamul. Mag ñi bàyyi nañ fi yoo xam ne yu wér la. Billaay yu wér la. Njóogu, da nga daw liggéey démb, nga fa du ma ko wax démb, da nga daw liggéey, tu as fait rajo buissonnière, demande d'explication mi ngi lay xaar.
Loolu de raar na.
Dafa daw liggéey démb.
Bu ba njóogi daw liggéey da koy wut pexe.
Mu ngi noonu.
Léegi nag kii Diagne.
Waaw.
Bu weesoo problème mu ndiir beeg petit cola boobu nga doon yëyloo waa ji.
Waaw.
Mais nañ ko dimbale quand même.
Waaw.
Ba nga koy dimbali gi fa la tàmbalee naa man.
Nañ ko dimbale. Et puis tamit
Keneen ku mën dara nga dimbali ko tam.
Ku ci mën dara it aussi nga wootee.
Dama koy faral di wax, ndimbali mi ngi tàmbalee ci soxna si muy àndal. Parce que li xew ci biir néeg ñoom ñaar ñoo ko xam. Bu ko xoolee baa mu waxe ko rek, fa la gêne bi di commencer. Donc moom moo ko war a njëkk a jàppale.
Te nañuy yokk pom yi.
Waaw, ba pare Ndiaye. Gis nga nit ñi nañuy génn ci mariage jàmm, doom Yàlla moo koy joxe. Pression sociale bi dafa bëri ci couple yi.
Trop.
Tout le temps kañ ngay xaar ba avant ngaa takk lañ koy commencé, kañ ngay am jabar.
Billaay.
Nga am jabar, kañ ngay am doom, nga am doom doo dolli beneen.
Billaay.
Doom dañ koy nef.
Lu ci seen yoon.
Non mais yooyu en fait yooyu lañ lay tegleel tegleel di la ko tegleel di la ko tegleel ba benn moment doo xam nooy def.
Nga nef ko ñu ne moom àddunaam yëpp jur la.
Jur la.
C'est quelque Doo xam, moo tax da ngay topp sa life
En fait kon yow doo xam nan ngay def quoi.
Non, je te jure.
bopp.
Da ngay bañ a am doom wala ngay espacer say naissance.
Waaw.
Ñu ne la non, doom dañ koy nef, da ngay doon xale jur li ngay jur. Féete boor.
Féete boor.
Wallaay.
Nga nef doom yi ñu ne kii amul xel, jamono ju metti gii muy jur rek.
Jur rek. Mu am doom ñu ne non, fàtte nañ ne sax yow dañ laa jur, yaa ngi sa yaay ci kër gi.
Wallaay.
Non, boo ko nampalee par da nga koy def ni balaa moo géex, balaa moo def, maanaam du ñu bàyyi nit ci sago.
Ëmb ak wasin dafa métti. Nit boo amee sa soxna mu dollu diggante ba Yàlla may ko si bakkanam mu mucc, da nga koy may temps mu toppatoo ki juddu.
Muy dëgg.
Ba pare defar yaramam. Gàtt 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 mën nga ko may 4 at yoo xam ni tubaarkàlla du ca wana lor. Te du tee nga jëfandikoo sa jabar, du tee mu jëfandikoo la.
Te muy dëgg.
Loolu mooy dëgg, jigéen dañ koy noppal, jigéen du machine.
Dama naa leen ko, nee naa leen di un enfant c'est du temps, c'est de l'argent.
C'est du temps.
C'est de l'argent.
Léegi coût 100 francs.
Wallaahi meew.
Ah.
Couche yokkagul.
Ça yokkoogul. Couche couche.
Ci la jëm.
C'est le principal adversaire des hommes. Couche.
Diagne, bëggoon naa laa jox bi waroon a ñëw.
Waaw.
Mais comme rédaction dañoo ñëw taxaw, parce que je pense dañuy dem fële Assemblée nationale. Am na nee nañ lu fa xew.
Yëfi loi yi la ñuy voté.
Dégg naa ko de.
Waaw, loi yooyu pour dindi amnistie ji wala ba ñu ko xam wàññi ko, li dindi genn wàll gi, bàyyi genn wàll gi.
Ci xeet yooyu la rek daal.
Nun daal ñoo ngi dem TikTok yi wax waxi football ñun.
Léegi.
Waaw.
Bu subaa na la indil benn daam boo xam ne moom it ndeysaan àddunaam dafa jaxasoo. Suba nag alxames na nga ñëw.
Suba la alxamis.
Suba la, waaw.
Diagne, yaa fi diggee woon ñaar.
Diagne, il faut nga ñëw.
Bu Sénégal gagné Togo, di nga reporter match Ligue des champions yi.
Dinaa ko def.
Dem naa Ngaabu, def naa samay tëpp tëppal. Sénégal gagné, xam nga deuxième but bi, xam nga ne bitu Ngaabu la.
Bitu Ngaabu la, waaw.
Deuxième bi moom du bitu footballeur.
Boobu bitu Ngaabu la, waaw.
Voilà, dama lay wax ngay dégg. Deuxième bitu Sénégal bi ñu dugal keroog, bi ñu dóor ci Togolais bi mu dugg.
Non. Real.
Xam nga ne du bitu football.
Real Arsenal.
Real Arsenal.
Dinaa ko reporter.
Kon baax na.
Man cundum nag laay wax sax, damay wax ba xale bu kenn ñëw.
Kon baax na.
Comme ça ma toj rajo bi ñaar soog a ñibbi.
Jërëjëf, ba suba incha Allah.
Ay
Optique Vision Plus Sénégal.